Ñu génn ci, ñu ne ci weeru màgg di weeru gàmmu. Xam naa wax nga ko sànq. Gàmmu ren gi, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ma dugg ci bunt bi. Faw ñu def ab tamhid. Gàmmu ren gi, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax thème bi sëñ bi joxe ren dafa dëpp ak jamono. Wax nga ko sànq sa biir wax. Wa xuulu li naasi Da ngay gis ne lu def lu yàqu lu ne rek wax ko yàq.
husnan.
Parce que lu yàqu lépp ci àdduna bi, li ko yàqu mooy wax. Te nag wax dafa doy waar. Loolu dafa jooy, ñu ne ko tax nga jooy, mu ne ko dañ maa wax te waruñ maa wax. Ki ma wax dañ maa wartu wax. Ki ma wax waru maa wax, wax ma fi ñu war a waxee. Kon da ngay dégg ne yow miy wax, bàyyil xel ci li ngay wax. Te doomu aadama bu mën a doon war na bàyyi xel ñaar, mooy pénc mi nga nekk ak ñi ngay dëkk ci pénc mi. Kon sooy génn kàddu di ko jëmale si ñoom, fexeel nekk kàddu bu rafet. Mais bari na koo xamante ni la ko yóbbu barzaq wax la. Benn wax bon nga jël teg ko ci digg góor. Muy misère ba dem barzaq. Bari na koo xamante ni jafe-jafe yi muy dund, wax ak a teg. Kon da ngay dégg ne buñ bëggee àdduna bi defaru, dañuy woddaat kàddu yi. Ndax ci wax rek ci la lépp mën a jagee.
Wallaay ndeysaan.
Gàmm nag, man wax naa ko keroog bi may tëj ci buur, nee naa gàmm sunna la. Ah, gàmm sunna la. Oustaz Papa Kane, gàmm sunna la. Am ñu ne bidaa mu sax san la, mais man sunna la. Ndax mooy lépp lu ñu def ci kenn yonent Yàlla Muhammad Moustapha toog, lépp lu ñu def ci kenn mu toog loola te mu dëggal ko, loolu sunna lay doon.
Loolu sunna la, macha Allah.
Ndax waqad bana minbaran libni saabitin fa kaana lil irsaadi fi yartaqi, wa indama samia min xutaylatin rasaqati liha alati lam yuxtaqi, radda lahu salabuhu waqad baka safqatan bi dami muntalaqin, waqad aba kaaban qadaata matihi bi burdatin wa miatin min aynuqi, wa basara judiya wabnu saabitin bil jannati gasa shi'ru unsuqi, law lam yakun shi'ru indama mada fadlun ala kaabatin lam yuallaqi, wa ma shi'ruhuma ila ka samsil ufuqi. Yonent Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam tabaxlu na minbar na Kaab ibnu Saabit soo may yéegal ci kaw minbar bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waxat banaa tabax na kan? Sayyidina Muhammad la tax al minbara. Benn minbar na ko Kaab ibnu Saabit soo may way yéegal ci kaw minbar bi. Hasaan ibnu Saabit yéeg ci kaw minbar bi ne hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi zaaka al jazaawu ataajuhu wa lastu lahu bi kuffin fa sarrukuma li xayrikum al fidaawu fa man yaju rasulallahi minkum wa yamdahu sawaan fa yanduru fa inna abi wa walidihi wa irdi li irdil Muhammad minkum wiqaaw mun a lisaani saari mun la aybu fii wa bëri laa tukaddiru dira. Kon da ngay dégg ne gàmmu sunna la. Ndax Asaan yéeg na ci kaw minbar bi ne yéen ñi nga xamante ni yéenay jël ay kàddu yu ñaaw di ŋàññi Seydina Muhammad Rasulullahi, foo ko Yàlla yéegee xasaagu fa. Ku koy tagg ku ne rek da ngay ñëw rek pour rafetal wax Yàlla ji, mais Yàlla taggal Seydina Muhammad pare.
Bu yàgg.
Keneen mu mënta tagg lu raw Yàlla tagg Rasulullahi.
Déedéet.
Ndax xool nag nuun wal xalami moom dax da auzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, nuun wal xalami maa yasturuun, maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun, wa innaka la ajrun xayru mamnuun, wa innaka la ala xuluqin azim. Moom rek dégg 124 000. Amul kenn ku Yàlla bind ku dégg leneen lu ku Seydina Muhammad. Oustaz, kon da ngay dégg ne ku Yàlla tànn na ko boppam. Kooku mooy sangu àddina ak àllaaxira. Kooku mooy yonente bi nga xamante ne ku ko bëgg ëllëg aljana nga jëm. Sikk sàkk amu ci. Ndax maqtulita ubbi bi xal bi ahadin ilaa waqad aramallahu gisadoo mina naari, kenn rek moo ko jagoo muy Seydina Muhammad. Yonente Yàlla Muhammad nee na xol bu ñu xar sama cofeel na ca, yaram wu ko ëmb, yaram wu dem safara. Kon Yàlla ñu Yàlla bëgg loo gën ñoo bëgg loo Rasulullah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Ñu war a dugg ci buntu bu am solo. Xilaas nag damay wax ne téere bu doy waar la, bibliothèque la, mooy Xilaas Zahab. Cheikh Seydi Hadji Malick, bàyyi Serigne Babacar Sy, El Hadji Abdou, El Hadji Mansour moo ko taalif. Werante am na ci ñaata fan la ko taalif. Ñii ne 21 fan, ñii ne 23, waaye laa kulli xaali moom mutul weer. Xilaas Zahab nekk 30 bunt. Way abyaat yi ixtilaaf am na ci. Ñii nee nañ 1055, ñii ne 1062. Yaa may dégg? Cheikh Seydi Hadji Malick def ko ci bëru bu yéeme nag, muy baxru Bachir. Ñu jàng arut xam nañ ne Bachir nga di ko way booleeg di dugal ilmul xisaab ya yombut. Waxuma nga def ci 1000 bayt, kenn rek moo ko def. Bu ñu la ko laajee kan la, doo Maam Fawad wala jaag Maam Ousmane, bu ñu la laajee kan la mooy capitaine setti Cheikh Seydi Hadji Malick.
Maam Maodo.
Moom rek donc Moo def 1000 bayit ci Bahru Bachir dem ko Seydina Muhammad. Xam naa su ma toppee tam Xam naa du dem ndax Waaw, waa Abdou Moutalib.
Boo toppee kii bi du dem. Dañuy dem rek dugg si waa Incha Allah.
Bunt bi ngi nekk sixième bunt ci xilaas zëb. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi yaayam amee, bi ko yaayam amee ba am 6 mois, min ba'du maa qad xala. Waaw, kon mu toll rek bi amee 6 mois ci biir yaayam tamit moo tolloog sixième buntu bu amee bi ko yaayam amee ba am 6 mois. Lu Yàlla tànn nag, lu ne lu Yàlla bind lu ne tànn na ci. Jamono tànn na ci biir jamono yi, malaaka yi mu tànn ci biir malaaka yi, yonente yi mu tànn ci biir yonente yi, weer yi mu tànn ci biir weer yi, nit ñi mu tànn ci biir nit ñi, bis yi mu tànn ci biir bis yi, ak guddi yi mu tànn ci biir guddi yi. Kon Yàlla bind tànn na ci. Temps bi moo xat waaye kon bu fi teg mu faram fànce ko.
Macha Allah.
Cheikh Seydi Hadji Malick nee na: Wa Abdu Mutalibin min ba'du marra ila fatati zurata zatil majdi wal karami.
Lu mu wax?
Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Moo daj dëpp gi. Cheikh Seydi Hadji Malick, non, buñ lay laaj ci nabi, soo génnoon tey di laaj ci nabi histoire, nga génn dajeeg nit di ko laaj dara ci Rasulullah, mu yebal la ki doom maam Fawade wala jag maa Ousmane, bu àgg nga dëppaat, ndax lu bëgg a xam ci Seydina Muhammad danga koy xam.
Danga koy xam.
Ñu ne ko Sifa ngay dem ba dañu lay laaj actuellement nii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdul Muttalib, Abdallahi mi nga xamante ne moo jur Abdul Muttalib, mi nga xamante ne moo jur Abdallahi, Abdallahi jur njool Màkk. Sa papa bunt bu yéemee ngi nii. Ginnaaw wa Abdul Mutalibin, Abdul Mutalib moo jur Abdallahi, mais min baadu bi wa Abdul Mutalibin, Abdul Mutalib min baadu, gannaaw, gannaaw la, min baadu ginnaaw, mais am na lu tax min baadu bi téere la. Min baadu bi noo téere la, ndax Abdul Mutalib mii ginnaaw bi nga xamante ne niseroon na ne Yàlla may ma 10 doom ngir ñu may dimbale, waaye en même temps tamit ñu may aar. Ngir lan? Ngir booba xam nga giru Xuraysin dañu dem ba mu jàgg bi Abdul Mutalib gasee teenu Sam-Sam, génn la ca nekk, ñu ànd werante am ca, ndax dafa gudd tax day jël temps. Abdul Mutalib jël lépp, ñu commencé ko bañ, commencé ko bëgg kaa final. Ak Yàlla, Abdul Mutalib ñaan na Yàlla na ko damaa bëgg nga mu nisër ñaan Yàlla na ko soo may 10 doom yu góor ma rey kenn ki jaamoo la ko. Ginnaaw ba ko Yàlla may 10 doom yu góor, oustaz, ginnaaw bi ko Yàlla may 10 doom yu góor, Abdul Mutalib tëdd guddi gént ne ko: "Yaa diggaale woon ak Yàlla, diggoon nga noonu kat, Yàlla la nga ko ñaanoon may na la ko, kon la nga digge woon ak Yàlla def ko."
Yaa waxoon ne boo amee dinaa, bu ma amee dinaa la rey kenn.
Dinaa rey kenn ki jaamoo la ko.
Léegi nag mu tëdd gént ñu di ko rappelé waat. Ndax may nañ ko ko pare.
Waaw. Léegi mu ne gént la rek.
Mu gént la.
Génn rey menn xar.
Waaw.
Def sarax. Mu tëddaat guddi. Toog ñetti fan tëddaat, gént gi ñëwaat, même chose. Abdul Muttalib defaat, génnewaat sarax. Bi mu nekkee troisième fois bi nag la xamante ne ay li yoon kat moo ko digaale woon Yàlla. Mu ne ay li yoon pexe amatul, xaaral ma jóg def lii mooy waa ba min baxdu bi. Maa ngi ci min baxdu de. Amaana min baxdu, amaana beneen di ma min baxdu teelu saas. Min baxdu gi ginnaaw Abdullahi rey gi nga xamante ne moom lañ ko bantaloon ba Abdullahi génn. Xam nga Yàlla ku bëgg problème la nag, oustaz. Yàlla Bëgg problème la.
dafa bëri problème.
Su ko neexoon moom Yàlla, bu ñu bantalee 10 doom yi, Abdullahi mi war Rasulullahi du génn.
Waaw.
Moom dañu leen ko woon.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Mais Yàlla ab jàngaleem wax la Seydina Muhammad fi mu jaar. Moo tax Kenn bañ ko sikkal.
kenn bañ ko sikkal.
Abdul Muttalib bantale génn Abdullahi. Abdullahi ginnaaw bi rey googu jàllee nag, bi mu muccee ci rey gi, ndax rey gi am dafa gudd, dama jël, moo jël, dama jël temps.
Ayca.
Ginnaaw bi rey gi jàllee ba mu jàll, marra am ñun dafa yabal xelam. Marra yabal na xelam pour nag war a wuti soxna.
Maanaam mu jéew ko, mu jéewul rey Abdullah.
Abdoulaye rey.
Mais dafa am leneen loo xamante ne moom moo ko remplacé.
Xam nga li ko remplacé.
Ci liñ ko digal.
Te moo tax
Jërëjëf Pape Amadou, démb nekk na si lu bari.
Waaw.
Zido fa zido wa zido duna ma.
Macha Allah.
Jaajëf Pape Amadou.
Léegi daa am leneen lu ko remplacé. Ba Abdoulaye mujjee mucc. Génn ci bantale goo nga xamante ne moom la def, maanaam kilomètre kilomètre boobu ñu doon def.
Waaw.
Ay gileem la yu ñu teg.
Ay gileem.
Teg Abdallahi.
Waaw.
Léegi bi ñuy sànni bant yi.
Waaw.
Bant yi dem ba wàcc si kaw Abdallahi, dal si gileem yi.
Dal ci gileem,
si la ñu loolu nag moom mooy jotu.
Waaw.
Moo tax mu ne voilà.
mooy équivalence bi Ñu jël. D'accord, d'accord. Après ñu continuer.
Abdoulaye xam ñaari gileem yi ko jotee.
Waaw.
100 gileem.
100 gileem. 100.
Ndax dañoo dem ci benn njabarkat.
Waaw.
Njabarkat bi, pour moo tax ma la day jël temps.
Ayca.
Bi ñu demee ci njabarkat bi, njabarkat bi na leen: ñaata ngeen jotee kenn ku rey ci yéen nit? Ñaata lañ koy jotee? Mun ñoo ko 10 gileem. Ñu dem ne war a gën gëm génn yi jëm Màkkatal Mukarrama. Na bu àggee jotee Abdoulaye 10 gileem. Bi ñu génnee tuuti rek, am benn mag ca mag ña ne la waaw, suñu àggee bantale Abdoulaye 10 gileem, bant bi daal ci Abdoulaye, dañuy def.
Ñu def.
Ci la mag mi ñëwaat na suñu àggee bant laajaat kaahin bi, njabarkat bi, na ko suñu bantalee Seydina Abdoulaye ak gileem yi, bant bi dal ci Abdoulaye, nu ngi def? Mun a siidu fa siidu fa siidu doona ma saxam.
Waaw, da ngeen di rajouté, di rajouté, di rajouté ba mu am équipe ba.
Moo tax loolaa indi Abdoulaye 100 gileem nañ ko jotee.
Jërëjëf. Ay, foofu laa bëggoon.
Ila fataati zuhrata marra ila fataati zuhra ila fataati.
Abdul Muttalib nag dafa am ñaar fii. Am na ñu ne Abdul Muttalib dafa njëkk a yónnee demal boppam xooli soxna si. Li indi Amina mii ñu may ko Abdullahi ci laa lay wax. Ginnaaw Abdul Muttalib.
Waaw.
Ginnaaw Abdullahi bi réegi jàllee, doon na dem Màkk, doon na génnoon na dem di rëbbi. Bu mu dee di rëbbi, waa Màkka xam na ne kat leeru bi ñu xoolee seen jabarkat yi, xam nañ ne leeru Seydina Muhammad gi nga xamante ne moom la ñu waxoon ne yonent bi mu jamono dana ñëw nii, mi ngi ci ndigal Abdoulaye, ñu bëgg profité bëgg rek éliminer Abdoulaye mu jeex. Pour yonent bi du feeñ. Mu dajeeg moom ci àll bi. Abdoulaye ku mënoon a xeex la. Abdoulaye ku mënoon a xeex la. Abdoulaye di xeex ak ñoom. Fekk Wahab mi nga xamante ne moo jur Amina.
Waaw.
Doon wërëb gileemam. Dem di wëri gileemam, fekk Abdoulaye di xeex ak gaay waa Makka. Mu ñëw wax Abdul Mutalib, ñu dem fekk ca xeex ba. Ñenn ñu rey leen, ñenn ñu jàpp leen. Bi ñu paree ne ko laaj Wahab ne ko loo bëgg. Abdul Mutalib laaj Wahab ne ko loo bëgg, mu ne ko leen rek laa bëgg. Sama doom bu jigéen bi daal laa bëgg. Seen doom bu góor bi denc ko.
Moom Abdallah.
Moom Abdallah.
Denc ko. D'accord.
Moo tax lu loo indi Aminatu bintu Wahab li ko indi Abdallah yi denc ko ci la jógee. Alaaji Maal ne marra romb nañu. Marra romb na ilaa fataati Zuhrata, kooku mooy Aminatu bintu Wahab. Kooku xam nga mooy kan? Saatul majdi. Tedd nga ci moom la fekk baax. Xam nga mooy kan? Wal karami. Majdi ak karami. Ñoom ñaar tedd nga bu ñu koy wër, ñu ngi koy fekk ci yaay Amina. Dégg nga? Ñu ne ko Alaaji Malik, après loo teg?
Marra ala imraatin tudaa bi fatimatin tabghil mamala ilayha wa hiya lam turam.
Marra ala imraatin. Mu nekk alif isnayni, kon musanna la. Musanna la. Ñoom ñaar kon da ngay dégg ne bi ñuy génn dem, Abdul Muttalib jàpp na ci loxo Abdullahi ànd ak moom pour ko tànnali soxna. Kon romb nañu ñoom ñaar.
Marra.
Ku ñu romb alamraatin, ci jigéen boo xamante ne tuddaa ñu ngi koy woowee, ñu ngi koy woowee bi Fatimatin. Kon da ngay dégg ne bi ñuy wutal Seydina Muhammad soxna, bi ñuy wutal Abdullahi soxna, afwan.
Ki war a doon yaay Seydina Waaw.
Muhammad, waaw kay. Bi ñu jëlee Abdullahi bëgg Rasulullahi rek.
Sallallahu alayhi wa
Yonent bi.
Wallaay.
Bëgg sama taamu laa ko tuddee.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax nii damay lu bëree bëri su may gàmmu sax damay faral di kii.
Di
Ndax cofeel gi am Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan.
Bi ñu waree wutal Abdullahi.
Oustaz Pape Kane.
Soxna.
Bi ñu waree wutali Abdullahi soxna, romb nañ benn jigéen bu ñu xam ne Fatima la tudd. Am na yi téereen téere indi benn tur. Waaye laa ku laan Fatima gën a siiw. Jigéen bi njabarkat la woon. Bu mënoon a gisaane, mënoon a gis. Mu ngi def ci gisaaneem yi ñu mu xam ne ki nga xamante ne moo yor leeru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci Abdullahi. Mu bëgg a profité jël leer gi ci Abdullahi mu ñëw ci moom. Moo tax moom mu jeng mu ana Abdullahi, li ma yor yépp mën naa la kaa jox, li ma am ci moomeel yépp rek ñu ànd benn yoon tësëy rek kese kese kese. Ah, ndax lan? Moom xam na ne Abdullahi actuellement nii leer gi nga xamante ne moom mooy leeru xaatimu nubuwwa wal imaam muslim bi mi ngi ci ndigal Abdullahi. Bu bëgg a profité nag nekk yaay Sayyidina Muhammad, mais du sotti.
Du sotti.
Xam nga la ma doon set?
Lu tax?
Kay programme mooy Yàlla subhanahu wa taala te dogal ba xam na ci ku mu ko jox muy Aminatu bintu Wahb ibn Abd Manaf ibn Suurata ummul Mustafa al alami. Oustaz Gala boom tabxi ma ngay sàkk almamaala jeng ilayha jëm ci Abdallah. Kon da ngay dégg ne Fatima moo ñëw jeng ci Abdallah yi pour bëgg ànd ak Abdallah. Xam nga la Abdallah tontu?
La la ko tontu?
Abdallah ne ko amal araamu Fal mamaatu duunahu.
Fal xillu laa xill fastabina.
Waaw kay.
Maanaam.
Fa kayfa bil amri Tabxi.
si tabxi.
Yaxmil karimu irduhu wa diinuhu.
Maanaam. Maanaam.
Mu ne ko def lu araam. Dee wute kaaka ma gën a def lu araam man. Ma dee wute ko.
Moom Abdallah moo ko wax loolu.
Moo wax soxna si.
Te pourtant Fatima mel na tarkal.
mel na Macha Allah, booleeg li mu yor.
Ak alal
ak alal ji ñu ko jox. Xam nga njàngale mu rëy.
Ñëwal, laajuma la dara, ñëw leen rek laa bëgg ma seex ak yow. Jox la li ma am.
Chèque bi.
Waaw.
Yaay bind lu la neex ba pare.
Mu ne ko man danga ma xaraam te séq ak yow ci lu dul yoon dee suñu borom lakk maa ma ko gën a. Kooku quel exemple.
Xool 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 rek bu doon jamono tey ji bu ñu waxoon. Ndaw ku ndaw sama ndaw ku ndaw Ousmane Ndaw. Da ngay dégg kon lu mat a bàyyi xel la nit. Xam nga lan lay jàngale foofu? Nit day sàmm dignité am, sàmm personnalité am, sàmm mooy kan. Ndax su ko neexoon. Mais nag mu waru ko. Ndax xam na li ñu ko dénk daa moomut. Ndax nag bu fàttalikul ne bii naan Mouhamed Nour Abdallah Cheybata Hachim Abdou Manaf Xusay Kilaab Murata Kaab Luway Xaalib Fiir Malik Nadar Kinaana Xusay ma Mudrika Ilyas Nizar Maar Adnaan, da ngay dégg ne léegi dañ ko doon dénkaan, dénkaan la. Xam nga ni nga moom amoo droit def dara.
Déedéet.
Moo la dénkee sama alal fi mu toll nii amoo droit def dara ba tooñ nga ma.
Déedéet.
Dénkaan la. Kon oustaz.
Wa xaaza izaaka Abdullahi sayduna.
Abdullahi keroog bi mu wuti soxna, ñaata at la am? Sama am Sëriñ Aji Malick, bàyyi Sëriñ Babacar Sy, bàyyi Alaaji Abdou Alaaji Mansour, capitaine set yi, nee na toog naa Tiwaawoon jag sama ay numaa din longoor naa ati Abdullahi ya maa koy wàññi at bar benn par benn. Sa Sëriñ Aji Malick nee na xam naa Abdullahi ñaata at la am, ñu ne ko sangu Tiwaawoon ñaata at la am, mu ne wax haza izaka Abdullahi sayyidina xadwa.
Xadwan. Xadwan.
Waaw, lu garaaw nu xam nga siru dafa am sirul xarit ak sirul xadat. Oustaz ok si maal yàlla ñu ko yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xilaas zëb nee naa leen bi bay bu saaxo radiyallaahu taala mono bibliothèque la. Yow mi bëgg a xam Abdallahi ñaata at la am keroog bi muy denc soxna Cheikh Seydi Hadji Malick nee na may ma nopp. Maa ngi toog Tiwaawoon jag sama ay nu maa dim konte naa ati Abdallahi benn par benn, xam naa ñaata at la. Ñu ne ko si faa ngay dem ba ñaata at la, mu ne xadoon.
Xadwan.
Xaa 8 la. Del 4. 8 plus 4 lu la jox?
10, 11, 12. 12.
Waaw, 6.
12, 13, 14, 15, 16, 17.
Dumba alif 1.
18.
Ok bàyyi. Xaa lonk 8 la. Del 4.
12.
12 nga am waaw 6.
6.
Nga am alif 1.
18.
18. Ab Cheikh Seydi Hadji Malick ne na xoolal moo tax xilaas ma ku jàngut ku Cheikh Seydi Hadji Malick mënoo ci daal.
Déedéet. Na la ko mag firil.
Kese.
Xadwan ilal xayri naafi dayri wan nixam.
Abdoulaye mi ngi am 18 ans. Oustaz Pape Kane. Abdoulaye 18 at la am keroog bi muy denc yaay Amina bintu Wahab, Amina am 30 ans. Ilaa xayri jëm ci yiw. Naa fi dayri wan niqam yi di dàq mbooleem loo xamante ni rek mbon la wala leneen ak leneen.
Ah, yaa Amina moo magoon Abdallah. Macha Allah. Nga amoon 30 ans, ki am 18 ans.
18 ans.
Moom mu teel a dem foofu ngir war a dem doon responsable, war a dem wuti ji soxna. Bi mu demee dajeeg yaay Amina, mu mag ko fuuf 30 ans, amaana double sax ay atam. Ci waxin. Tey ji ba ñu am ngën gi mbindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ba ñuy dem di ko wuti ji, Baay Abdul Mutalib moo ànd ak Baay Abdallahi ngir war ko dem wutali jël soxna. Ka ñu jël, ka ñu njëkk a romb mooy Fatima. Fatima am na lépp, mais dafa gisoon leer gi, moom gisaane kat la woon. Dafa gis leer gi, yaakaar ne moom la, moom mën na fexe ba séq ak moom. Baay Abdallah bañ en tant que jeune, gis na ko rafet na, taaru na, mu bëgg koo sàkk, mu bañ. Ba mu bañee, mu dem, Baay Abdul Mutalib àndaat ak moom, ñu dem daje keneen. Keneen ka nga xamante ne moom la ñu conclure ne kooku moo war a doon yaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy yaay Amina.
Li kay yusayiraha.
Kay yusayiraha.
Waaw kay.
Nu mu meloon?
Ngeen ñu ki ñu war a tànn. Sangu Tiwaawan ne na xam naa ko. Kii Abdul Mutalib ànd ak Abdallahi war a wuti. Sa Seydi Hadji Malick ne xam naa kan la. Ñu ne ko Sifa ngay dem. Bàyyi Sëriñ Babacar Sy, bàyyi Alaaji Abdou Alaaji Mansour, capitaine set yi kan la? Mu ne ngir ñu tànn Seydina Muhammad sadaf. Buus boo koy àmbale, da nga koy def fu ñoŋ. Te Seydina Muhammad daf xoolal balaa bi mu ci dugal. Majaaz. Léegi Rasulullaay dafa def tëj bi noonu la ko sadaf. Mais mbooleem or ci Rasulullaay lañ ko xëccee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Waaw, mbooleem or yépp Moom la sëñ Mansour ci wax ca maa ci kii mu ne defoon bi gars yi caricature Seydina Muhammad.
Huwa jawharul maknuuni wa sababu allazi lawlaahu maa kaana al wujudu bi xilqati.
Mi ngoog.
Li kay yusayiraha.
Ngi ñu tànnal ko sadafan sadaf li duratihi ngir wurusam wa. Ñu ne ko la mun amina ku ñu wóolu la. Ni ku ñu wóolu. Naqiyat set na. Bu neexee amina amina. Naqiyat set na. An zahiri tuwami mbooleem li ñu tuumaal as gor si jamono jooja. Amina set na ca wecc, taxul dara. Amina sell, baax, tedd, mbooleem xeeti ñoŋeel yaay Amina làq ko. Kooku mooy wayjuru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Foofu lay teg loxo.